Personnel commercial yi nga xam ne dañuy jàpp ci émission bu baax a baax. Merci à nos sponsors aussi. Jolof Chicken moom lañ doon déguster suñu posé ñun dañuy noos. Voilà, Jolof Chicken am na piquant, am na non piquant, am na yoo xam ne am na ay condiments yu mu àndal. Papa de mu ngi ci ba léegi, moom bàyyeegul. Donc Jolof Chicken ay ginaar yu saf la yoo xam ne made in Sénégal la, ginaar yu jógee fii Sénégal, moom la ñu waa EDK daal di proposé, moom lañ doon lekk balaa ñuy consommer keneen, consommer suñu yëf. Donc dañ ciy kontaan bu baax a baax. Uniparco aussi ñu ngi ak ñoom, ay parfum yu neex, ay diw yu neex, ay produits cosmétiques yoo xam ne xale mën na ko utiliser, mag mën na ko utiliser, góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser. Merci beaucoup Huile J'adore, ñoom itamit ay sponsor officiel lañu ci émission bii di Gis-Gis. Papa, ma bàyyi la ak sa Jolof Chicken, nga wax ñu loo sentir ni épicé bi ngay laal.
Bi épicé bi la. Donc ko kaani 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 ba nga xam ne.
Mais saful kaani bu ëpp.
Déedéet, ëppul, non non non.
Mais ça va quoi, pour ñi nga xam ne bëgg nañ kaani du saf ci ñoom, ñi bëggul kaani du tout ba mel ni man nañu lekk boo xam ne amul.
yàpp ak Yàpp ak jën kaani koy lekk.
Waaw. Sama genre yi bëggul kaani nag.
Kaani moo koy lekk.
Moo tax ñu def.
Ñam woo ko lekkaale mu rees. Moom kaani ñam woo ko lekkaale. Biir bu mu fanaan jàmm ci mujj.
Kon bàyyi
yow lébu nga lakk nga jën ba tàyyi. Kaani.
4 mètres.
4 mètres bi ak mërëg bi. Ak tas bi ak obo bi. Mi ngi nii Jolof.
Yooyu boo koy defal il faut mu saf kaani daal.
Waaw.
D'accord. Donc Jolof Chicken loolu la ñuy ay ginaar yoo xam ne saf na saf.
Ay pooj yoo xam ne nii la mel.
Sicap Mbao EDK bi fa nekk mën nga ko faa am.
Waaw, Sicap Mbao.
Masalikul Jinaan.
Thiès, monsieur Sow moo fa nekk.
Di nga ko fa am. Thiès, est-ce que ginaar yi yeggagum nañ fa?
Day dem.
Waaw, dañu nekk di waaj a dem Thiès, di nekk di waaj a dem aussi Almadi.
Mais nag waa Matam ñu ngi ma naan foofu amul.
Amul EDK.
Waaw, ne ma amul EDK. Ñu bari ay Kédougou yooyu ne ma EDK am fa, te nee nañu waxal Demba Ka mu indi fa EDK.
Mooy yoon. Donc Papa Demba Ka, EDK na dem ci région yëpp. Nee na am na
Non, maanaam waaw, soo ñëwee ba Kédougou, mais diggante Kédougou ak Bandafassi, diggante Kédougou ak Bindo Fello, diggante Kédougou ak Samikuta, diggante Kédougou ak Ibel, diggante Kédougou ak Fongolemi, dafa war a dem EDK.
Yàlla baax na. Dina dina war dëkk bi yëpp ndax Sénégal lañ fi àndal.
Kédougou nga Kédougou nga
Papa bu fi nekk di andi ay
Yaa ngi sam Samassa yow kay Matam nan lay fekk, wala Mauritanie, wala nu fekk la biir Mali. Mali sa origine Mali nga jóge fa jaar Mauritanie, daal di wàcc, daal di ñëw Matam. Waaw.
Papa.
Samassa mi ngi jóge Matam.
Waaw, jërëjëf. Léegi dañ lay bàyyi nga continuer sa reer.
Waaw.
Ma daal di geesu si ñii. Mais nag Tuuti laa la may de, tuuti temps, 2 minutes laa la may nga yeggale sa benn bu jëlaat beneen.
Jolof Chicken.
Xaaral ma jël ko sax. Teg ko nii. Xam naa la tem nga bëgg a reer jëmale 1h du matin, te ñun dañuy émission, ñu ngi waxtaanee lu am solo. Mais nañu xool ba xam am na ñu nekk ci ligne bi, ñu jël leen, bàyyi peer ñu jël leen laataa ñu ñëwaat. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Maa ngi salaam, ça va?
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah, Sen TV laa soxla woon.
Waaw, yaa ngi en direct ci télé bu baax bi, ñu ngi lay déglu.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay déglu.
Te rek ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Xam nga nan ngay def? Dañuy déglu directement ak sa téléphone, nga bàyyi sa télé bi ngay déglu parce que dafay am décalage. Donc couper, fayal télé bi wala nga couper son bi, comme ça nga déglu directement ak sa téléphone.
Coupé naa son bi, maa lay dégg directement.
Voilà, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi tudd Fallou Sène.
Fallou Sène.
Sëñ Fallou.
Allo.
Fallou, waaw Sène, ñu ngi lay déglu.
Waa, di am kontaan loolu ak mbégte ci plateau bi, macha Allah.
Jërëjëf Sène, jërëjëf.
Di nuyu suñu papa.
Wallaay Sène.
Nga xam ni moom macha Allah dañ ko def comme suñu royukaay.
Jërëjëf Sène, jërëjëf.
Macha Allah, nga gis moom. Wax dëgg Yàlla suñu papa la joo xam ni à chaque fois dañuy toog ci télé bi di jël ci moom ay leçons comme ni ma ko mën a, ndaxte daf ñuy jàngal àdduna.
Waaw, dëgg la.
Ndaxte tey jii su ma ko déggee ak sama jigéen boobu nekk ci wetam.
Waaw, Sophie Gueye.
Muy joxe benn exemple bu am solo.
Waaw.
Nga gis ko jigéen gi naan ka xale nan la mën a gisee ay parents am di xeex ba muy jëlee ci ñoom ay wala boog muy xàmmee.
Dégguma.
Ma koy laaj, ngay gis ni maanaam diggante góor ak jigéen ni nga xamante ji sutura ni mu amee ci diggante. Nga gis ni ñoom Da ngay gis ni sax bu ñuy dem ci maanaam comme na ma Yàlla jéggal.
Waaw. Waaw.
Bu soxlaawee seen bopp nga ñuy fay ay lampak.
Waaw. Waaw.
Wala bokk ñuy am kersa goo xam dañ koy mën a def ci seen kanamu doom ngir suturaal ko.
Wallahi.
Kon tey macha Allah da ngay gis ni wax dëgg Yàlla.
Am na ci loo xam ni daal neexul wax ci télé. Waaye daal li wér te wóor mooy que ni moom dañ koy safoo, di ko ndamoo te di ko déglu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ne nag liggéeyu ndey añub doom. Man wax dëgg Yàlla man lu ma gëm la.
Dëgg la.
Ndaxte nag nit ki boo doonee xale nga màgg gis sa wayjur ni muy daj ci kër gi, di toppatoo sa wayjur wu góor, di dox ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ba saw baay ñaanal kana ba nga gis loolu. Kon man jàpp naa ne tey ji yow boo jógee, boo àndee ak ndimbalu suñu borom, lépp loo mënti yoot di nga si jot.
Doo lekk Lekkal gaaw.
Wallaahi.
On ne parle pas la bouche pleine.
lépp Mënti yóotu rek, wax dëgg Yàlla da nga ciy jot. Kon da lay wóor ni yow tey jii ginnaaw ba mu àndeek ndogalu suñu borom.
Waaw.
Sa liggéey ndey rek moo la may lii.
Ah, neex na ci de.
Ah, kon nag nañu fonk suñu wayjur yu góor yi, teg ci fonk suñu wayjur yu jigéen yi. Ndaxte boo doonee xale.
Waaw.
Ñu yar la fañ la war a yare. Nga màgg fa nga war a màggee.
Waaw.
Jàpp naa ni kooku.
Waaw.
Boo génnee, boo àndee suñu borom, lépp loo yóot di nga ko jot.
Dina la yomb de, daan na neex de. Daan na tax a gaaw de.
Ayca papa dem na, ñu jël keneen. 88 628 89 90. Salaamaaleykum.
En toute chose, il faut considérer la fin.
Tout à fait. Temps yi phrase boobu la jël. Maa ngi jël keneen. Salaamaaleykum.
Allo.
Dëgg la kay. Waaw. Sëñ bi, noo def?
Sant rek ak góorgóorlu.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Mbaa kenn sonalu la, kenn tooñu la?
Déedéet.
Ku la tooñ nga woo père mu lijjanti ko.
Waaw.
Ayca, ñu ngi lay déglu.
Fooy wootee?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, jàmbaar.
Dégg nga waxtaan wi?
Waaw.
Loo ci jàngat?
Sant rek, alhamdulilah.
Waa, télé bi ngay bàyyi nga déglu ñu directement ci téléphone bi.
D'accord, noonu la.
Allez-y, on vous écoute. Sa xalaat ci thème tey bi.
Ah, bof, thème bi de am na solo lool. Li ma bëgg daal di Père Mangone.
Fall.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Ndeysaan, maa ngi kontaan ci yow de.
Waaw, dëgg la, dëgg dëgg ñu ngi am njàng bu rëy ci yow.
Waaw, déglu nga waxtaan wi bu baax.
Waaw, bof, déglu naa.
Bakary.
Dafa mel ni dem na. Ayca, dinaa ñëwaat ci ñoom léegi nii. Sophie, dama lay delloo kàddu gi.
Sophie, sànq bi ma lay dégg ngay wax ak moom ko wax am solo. Mooy ñoom démb dañ doon yar avec tact. Xam nga yar avec tact bi moo doon dañ la daan tere benn affaire. Boo ko dul def, ñu wax la conséquences yi si nekk. Conséquences yoo xam ne après àdduna dafa développé ba yenn xale yi xam nañ ne dañ la koy wax, dañ la koy tere juste comme ça. Ah, mooy ne loolu amoon na démb. Am na benn partie démb boo xamante ni xamuñu woon diine, que ça soit christianisme wala lu mu mënoon doon. Xamuñu woon diine, dañ doon dund noonu. Ñuy àdduna di dox, papa, loolu laa wax depuis sama développement bu njëkk ba ñuy réaliser yenn affaire yi. Damay répéter, télé laa nekk, waxuma benn jigéen bu mu sëy, waxuma benn jigéen bu mu soumettre ci borom këram, parce que lépp lu ko diine sant ci sëy da koo war a def, et vice versa. Xam nga Sophie, lu tax may considérer toujours ñaar ñëpp ci sëy? Du ne damay dàq góor de, damaa xam importance su góor bi ni mu amee tamit ci sëy bi, te parfois dañ koy négliger. Xam nga lan moo tax may wax importance su du góor bi? Papa, doom ñaar ñoo koy jur. Pourtant bu baaxee doomu ñëpp la, wante bu bonee doomu yaayam la.
Dëgg la.
Loolu muy première erreur bu nit ñi di def. Doom ji bu baaxee sama doom la, sama doom la rek ngay dégg. Bu bonee ñu féetale ko yaayam. Te am na ñoo xam ne bon nañ ñu féetale ko seen yaay, te ay yaay ju baax la ñu am. Ay yaay yu baax la ñu am. Mooy ne lëndam dina judd ci leer, wante leer tamit dina judd ci lëndam. Muy sama benn point. Gis nga, yar ñaar ñoo koy def, et l'éducation arme bu am importance la ci dundu doomu aadama. Lu wolof lépp yëpp, wërsëg ndey barke baay moo ma ci dàqal. Xam nga lu tax? Day indiwaat ñaar yi ma leen doon wax, mooy ku ci ne def ci am pourcentage. Ñu ne la wërsëg ndey, ne la pour sa wërsëg toog, foog nga am sa barke baay.
Ak pour mu yomb la.
muy Waaw, muy ni soo que mu neex ñu ou pas, il faut ñaari ñëw pour que la vie de la personne soit équilibrée. Te dinaa ci développé waat sax ba ci soumission. Lan moo tax soumission kenn ki kase sax du defar doom? Wërsëg ndey, barke baay. Gis nga, Yàlla dafay barkeel ba pare di baaxal doomu aadama. Muy exemple yu ñu jël. Am na ko dugg sànq di wax ni yaayam sëyee ba mu baax ci ñoom. Mais bëri na ti tey ñu ñuy seetaan ñoo xam ne seen yaay ngi daj lu ne seen kër baay, te mënuñoo am sax brin allumette. Ba du ci ñoom.
C'est que duñu ay nitu wërsëg, donte dañuy góorgóorlu, dafa am ñu Yàlla di ñuy juddu te duñu nekk ay nitu wërsëg. Duñu nekk ay nitu wërsëg, dañuy sonn suba ba ngoon, ay échantillon rek lay doon, mais il faut d'un tout pour defar àdduna. Il faut ngay am ay exemple yi ngay jël ci doomu aadama. Bu dee benn exemple rek moo ñu fi tax a toog, loolu c'est pas la vie. Su ma demee ci teranga àdduna, lan la ñuy woowee tey teranga bay war a mën a tax ñu naan liggéeyu ndey añub doom? Añ plat yu variété la, mais di ceebu jën, ceebu jën mooy li ñuy woowee tey teranga ñun. Otoog 4x4, am alal, ñu naan la sa yaay liggéey. Xam ngeen lan mooy teranga àdduna? Ngay xëy chaque jour di am loo suturloo. Loo suturloo mën na nekk 100 francs te bëri sutura. Mag yi dañ lay ñaanal ba di la ñaanal Yàlla na la Yàlla suturaal. Sutura soo ko amee ak teranga mooy li nga xamante ni heure boo xëyee am loo suturloo. Ba pare boole kook sutura ak conscience tranquille moo gën ko yor ay milliards am foofu te bu tëddee du nelaw. Pour man loolu la ñuy woowee wërsëg, te ñun li ñuy woowee wërsëg tey ak liy wërsëg yamul. Dama daan gis ngeen di jël exemple ci plateau bi suñu mag yu baax yi, mais dafa am loo leen di omettre. Boo leen gisee tey ñi nga xam ne ñoo jur suñu mag yu baax yi, ñu lay jox exemple ni maam Soxna Jaara téewaloon sàkket bi kii jox la maam Fawet Wade Wele. Mais ñooñu, Cheikh Fall, seeni borom kër daan ñu leen toroxal, te buñ leen doon toroxal tamit histoire dina ko répété. Dinañ ne la maam Fawade de defoon nañ ko lii, lii la muñaloon. Mais luñ lay wax maanaam déggal. Lan lañ lay wax? Maanaam yërëm borom këram ba tax tey mu am li muy ba. Sophie, maa ko wax, jigéen bu soumettre 15 ans tey yaroo sa njaboot mën nañu bañ a baax. L'éducation est une arme puissante ci sëy. Jigéen bu soumettre fii ba suba te say doom, sa borom kër di la dóor, soo ay doom yu rancunière ngay jur. Bëri na doom yoo xamante ni tey seen yaay ngi muñ seen biir kër baay, xam nga lu muy jur? Naqar. Du ñu def dara seen baay de, mais dañuy toog di ko naqarlu ba ñu màgg nekk des personnes rancunières. Jigéen bu ci def lu mu warul def borom këram, ay doom yu rancunière ngay jur. Xam nga lu tax? Parce que dañuy gis ni ngay comporté woo ak seen baay. Traitement, comportement bu bon moo baaxul ci dara. Waxuma la sax ay wërsëgu ndey, barke baay, Valeur doomu aadama.
Valeur nit.
Ngay sëy ak nit mu nekk sa borom kër, nga koy toroxal ci sa kanamu njaboot, da dul yoon. Fond bi sax, sa doom sax, waxuma la ay futur, parce que pour nga mën a am futur bu normal, il faudra vraiment que nga yaru dans des cadres équilibrés. Dama koy waxaat encore une fois, il faut deux pour faire un foyer. Ñoom ñu baax ñi, pareeguma soo may ma s'il te plaît. Ñoom ñu baax ñi, c'est parce que ñoom d'abord ils étaient des personnes bien, am ay soxna yu leen déggal bien, ñaari bien jur bien bien. Munoo ne jigéen na la soumettre ba pare yow nga fàtte sa rôle. Doom ñaar ñoo koy def. Gis nga, dafa am lu ñuy omettre te nit da koy judduwaale, nit da koy am, muy jom faal. Xam nga jom munoo ko yar, da ngay yar sa doom rek, mais jom nit da koy am. Gis nga nit yaayam dund na lu ne ci kër, jom sauvé ko. Nit yaayam dund na lu ne ci kër, mu am jom lool, mu sauvé ko.
Waaw, loolu
Góor, waaw, góor tiim na ñuy def lu ne yaay, mu màgg ne non, li sama yaay doon dund sama biir kër papa la. Pourtant am na ñoo xam ne li seen yaay doon dund seen biir kër papa moo def tey rancunier ak ñu soxor ñi ñu doon tey ci société bi. Ñeneen ñi jël ko def ko arme. Gis nga li papa di wax, dans toute chose il faut considérer la fin. Damay wax dans toute chose il faut que nga tirer ci leçon wala nga tirer ci dara pour mu permettre la d'avancer. Sëy bu barkeel, ñaar ñi ñoo koy def. Njaboot ju barkeel, encore une fois, wërsëg ndey, barke baay. Te dafa am benn détail bu ndaw bu ñuy omettre ci doom. Dañuy jël rek les couples yi mariés nii, jël leen comme exemple, teg leen fii. Xam nga lan la ñuy waa omettre laa jël comme ni nga yow moom mën nañ la defal dictionnaire ci li ngay utiliser pros. Voilà.
Amalgame.
Amalgame ak yow ngay utiliser, bàyyi ma ma utiliser omettre tey omettre la feeling so.
Wërsëg ndey la wax, barke baay.
Am nañu éduquer seul seen doom Sophie, tey ñu barkeel. Am na góor yoo xam ne gisuñu sax jigéen, ils ont éduqué seul leur enfant ci seen foyer. Am na jigéen yoo xam ne gisuñu sax góor, ils ont pas, ils ont éduqué seul seeni doom, te ay xale lañ yoo xam ne tey dañoo barkeel. Damaa bëgg rek ne baax, barkeel ak lépp ci parfois si doomu aadama lay nekk. Ci doomu aadama lay nekk. Te bu leen omettre encore une fois, encore une fois, ne sëy ñaar la, yar ñaar la, doom ñaar la, ngir bu baaxee yow lay baaxal. Sa deretu yaayam la yor ak meenam te yor sa sant. Je suis pour les deux man daal.
Prosper, maa ngi ñëw ci yow, mais laataa yooyu dañuy nuyu maman Souya Sila. Merci beaucoup de nous suivre, kontaan nañu bu baax a baax, nuyu ñu waa kër gi yëpp. Albi Prosper.
Merci beaucoup, madame Diallo. Xam nga Sophie ak nijaayam.
Dañu gas ay kàmb di arrière di tàccu di arrière di tàccu ba ne ci carax.
Ban nijaayam?
Ñoom li muy wax xaw ma ko sax.
Seex tonton, dama dégg nga ko tonton Seex bi.
Ah.
Wala du sa nijaay.
Waaw, li muy wax sax xaw ma ko.
Mais si.
Ah, dama dégg nga ko tonton Seex de.
Xaw ma sax li muy wax.
J'espère que soo duma dagg de, danga maa interpellé. Vas-y.
Ñoom ñaar li muy wax sax xaw ma ko.
Waaw, dama ne non interpellé mu ne dama ne da ngeen a gas ay kàmb di arrière di tàccu di arrière di tàccu ba ne ci carax.
Non, danga ma tudd.
Xam nga Seex sànq dafa wax ni doom di ni yaay di lekkee bénéfice doom.
Waaw.
Ma ne ko tojal ma ko.
Waaw.
Muy factoriser ak a philosophe.
Amul fu mu génn, mooy ñàkk baa liggéey. Mooy ñàkk baa liggéey.
Sophie mu ne déggul bi xam de dañuy wax ne wërsëg ndey barke baay, foofu la siru bi nekk nag.
Barke baay. Waa kay.
Lu tax ñu jël wërsëg féetale ko ndey?
Sa ndey su nangoo lool sa wërsëg yaatu.
Père ba bàyyi bàyyil di inspiré wu samay wax, bàyyi ma rek yow.
Waaw.
Lu tax ñu jël wërsëg féetale ko ndey?
Waaw.
Kon wërsëg bi moo ci ëpp importance. Boo
Lu war dafa am wa
Barke.
amee wërsëg te ah papa lu ci ëpp importance?
Ah, barke.
xaar ma ñëw, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw.
Ah?
Bari le barkel le moo ci gën.
Waay Fall maa la bëgg waay.
Oh
Barke.
Nee na wërsëg bi féetale ko yaay.
Waaw, barke moo gën.
Barke bi mooy sirru bi nag.
non, waxuma.
Barke bi mooy sirru bi Prospère.
Déglul ma ñëw, déglu ma
Mooy sirru bi.
Barke bi am na solo.
rek, may ma rek ma ñëw. Dama ne lu tax ñu jël wërsëg féetale ko ndey?
Waaw. Waaw.
Waaw.
D'abord lan mooy wërsëg?
Waaw.
Wërsëg dinañ koy màndargaal ku dem ba toll ci tekki, loo yóotu jot ko.
Waaw. Waaw. Loo yootu mu yomb la.
Am déet?
Wallaay.
Loo yóotu jot ko.
Waaw, wërsëg la.
Mais bon na bañ a nekk muur.
Dégguma.
Wërsëg ak muur bokkul.
Waaw, loolu beneen débat la, waxuma muur, man maa ngi ci wërsëg seex, bàyyi ma ci wërsëg. Dama ne lu tax ñu toftal ko ndey? Lu tax waxuñu wërsëg bàyyi?
Fi nga nekk la.
Tonton Cheikh yooyu la bëgg soo ko waxee Paris mu ne la Paris ak lii bàyyi ñu.
Dama ne lu tax waxuñu wërsëg bàyyi?
Non, baay du joxe wërsëg.
Merci. Lu tax bàyyi du joxe wërsëg?
Waaw.
Même yaay du joxe wërsëg.
Waaw. Ah.
Waaye non,
Ah kay, ndey mooy joxe wërsëg.
Yàlla mooy joxe wërsëg.
Baay nag da koy barkelle.
Yàlla mooy joxe wërsëg.
Ba mën ngaa làng ak boroomi milliard nu
dafa am seex
Yàlla mooy joxe wërsëg.
père, may ma ma ñëw
yaakaar ne yaa ko ëppale.
Doo nit.
tuuti s'il te plaît, may ma tuuti ma ñëw waaye.
Yàlla mooy joxe wërsëg.
Déggoo ma de.
Yàlla mooy joxe lépp, waaye lu yàllay joxe ci doomu aadama la koy jaarale.
Waaw.
D'accord nañu loolu kay, d'accord nañu.
Exactement, comme d'accord nga nag war mën nañ bañ a polémiquer, ñu
Laay barke baay.
Non, damay bañ am ku ñuy seetaan mu yore njabootam, Yàlla du lay wërsëg, ngeen bëgg wax ne yaayam la.
avancé. Waa kii bañ lu ñuy déglul seex, kii bañ lu ñuy kii ñuy seetaan, ki ñuy seetaan bu nangoo ne Yàlla jokkalantewul kenn lu dul jaarale ci doomu aadama mu ñëw ci yow.
Wërsëg du jóge ci yaay, ci Yàlla lay jóge.
Lool.
D'accord nañu loolu kay,
Waaw, boo d'accord
Waaw.
d'accord nañu.
ci loolu, xam ne wërsëg mën naa jaar ci ndey dem ci doom.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waa kay, il faut pas qu'on ñuy attardé wu ci yenn yi.
Dëgg la.
Ma wax ne wërsëg ndey barke baay, lu tax ñu toftale ko ndey?
Barke baay. Waaw waaw. Wax ko ci kaw. Waaw.
Am na lu tax. Su fi ne jom lay doon.
Yaa jom.
Effectivement ndaw si wax na ko sànq bi mu duggee, dafa wax lu am solo.
Waaw, gonlu. Dëgg.
Xanaa xamoo ne doom màgg na xàmmee, gis coono bu ndey di daj ci biir ndeyam di daj ci biir këram, ak nangu gu ndeyam nangu ci biir këram.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mu ne effectivement loolu daf ko jom.
Def ko jom.
Jom la koy def.
Waaw.
Sama yaay il faut ma génne ko ci coono bi mu nekk nii.
Wallaay
Waaw.
Loolu jom jàngoog.
Exactement.
Li
Exactement, jom jàngoog.
loolu moo daan 80% des jeunes du
Ma ñëw,
C'est ça.
Sénégal.
merci beaucoup. Jom jaa ngi noonu nag. Coonoy ndey dina def doom ci doom, jom du lu ñuy judduwaale.
waaw.
Prospère, mës nga gis lu bon lu bon loo xam ne ah da nga ciy tiire noonu toftal ko nit. Mooy lu metti li yow jom bi la wala li metti li yaayam dund.
Ñaar la dafa am
Waaw.
Li mitti li ndeyam dund la.
Sophie, dafa am dégg-dégg.
Waaw.
Waaw.
Xam nga yenn saa yi nga yeewu sa yaay bëgg taal añ lool te amu ko.
C'est-à-dire déggoo, xëy ma wax la benn affaire.
Waaw.
Ñaata yoon ngay gis lu gën a, c'est-à-dire man damay bëgg souvent su may wax, may wax loo xam ne nii même xale bu
Waaw.
Exemple bi terre à terre.
ndaw bi ñu saan sax lu teer.
Da koy dégg. C'est important.
Voilà, ñaata yoon lañ fi def mbër tal làmmiñ mu ne sama yaay laa bëgg teral, ndax dafay judd moom nekk mbër nekk ponkal, gis yaayam sonn lool.
Waaw. Lool.
Coono googu roof jom moom,
Waaw. Waaw.
Waaw.
muy xëyeewu 6 heures du matin di entraîner, ku yi fëgg, ku yi dal, ku yi dal ba contrat 100 millions ñëw.
Waaw. Di entraîné. Waaw.
100 millions yi conséquence jom bi la Prospère.
Mais c'est ce que je dis encore une fois.
Waaw. Loolu cela va sans dire.
Mais jom boobu boo demee ba toll fu lay signaler combat 100 millions, dafa am lu ko jiitu, mooy dunya, mooy saal ba, mooy sérieux ba, mooy lépp.
Ah. Waaw. Waaw. Lépp.
Loolu li ko waral mooy yaay ju sonn.
Yaay.
Foofu laay waxee.
Kan moo ko tànnal yaay?
Ma wax ne ci xaaral ma kooku ma ñëw. Ma wax ne sànq ndaw si wax na ko ah. Et c'est extrêmement important.
Wala ndaw si xanaa.
Damay wax ne encore une fois, jëluñu wërsëg toftal ko ci yaay fortuitement. Et pourtant ni ngay wax naan couple ñaar la, couple ñaar la, c'est vrai.
Ah.
Mais am na foo xam bu ñu fa tolloo papa sax la ñuy léser. Et je vais te dire pourquoi. Doom juddu na, màgg, xàmmee, am jom, toll ci faj. Ne kan laa war a defal? Alayhi salaatu wasalaam ne ko yaay.
Waaw.
Ma defalaat kan? Mu ne ko yaay.
Yaay.
Ma defalaat kan? Mu ne ko yaay.
Yaay.
Fonk la de du defar.
Muy ñett.
Waaw.
Am déet?
Waaw.
Boobu ani papa moom, te pourtant couple ñaar la.
Fonk la.
Waaw.
Boobu ani papa moom, bi ñuy defal yaay ñett doog a defal baay benn. Boobu ani papa moom.
Waaw.
Déedéet, waxul defar, fonk.
Defal ak loolu yëpp ci la bokk.
Ummihi ba mu ne ko ñett, mu ne
Njëriñ
Si defal ak
ko non.
li la wax la de.
fonk, defal defal fonk.
Non, defal ak fonk Frost. Yow tamit tu dis que li ngay wax télé, c'est terre à terre, mon cher.
C'est non, Sophie et waaw, mais damay wax ne
C'est pas terre à terre de.
Yonent bi da ko doon laaj.
dama defal laa wax encore une fois, j'assume, je dis et je le répète.
Waaw, mais non.
Sophie Gueye,
Non.
Defal laa wax, defal,
Sophie Gueye,
Non, non.
toll ci defal. Ñu ne defalal ndey, ñu ne kan ngay defalal, mu ne defalal ndey, ñu ne defal, nga ne defalal ndey.
defal li nga wax la, li mu wax la.
Je dis et je l'assume.
Kon borom, waa d'accord, borom xam-xam yi ñoom ñu
Waaw,
Prosper, Modou Kassé nee na yenn affaires yi, yenn, je vais pas utiliser
wax ni
le mot.
le mot qu'il a utilisé, mais yenn affaires yi, yenn gëm-gëm yi nga xam ne dafa am Sénégal, fii rek nga koy gis. Nee na moom ba mu commencé di tukki ba léegi, yooyu yëpp da ko jël teg ne gëmatu ko, parce que xam na ni teguwul ci dara.
Waaw waaw, ah waaw xanaa ab tubaab la.
Waaw, ba tey am na droit ci loolu.
Non, du tubaab, Sénégal, sénégalais la,
Ba tey
Dégg du Sénégal,
sénégalais la,
xam nga àdduna moom dañu toll ci àdduna boo xam ne
du Sénégal.
sénégalais la. Modou la tudd, sant Kassé.
Modou Kassé.
Waaw.
waaw, très bien, Modou la tudd, sant Kassé.
Waaw, mais taxul muy sénégalais.
May ma tuuti ma ñëw, père, s'il te plaît.
Ah, c'est un sénégalais bon
c'est un Sénégalais.
Barke borom
temps.
Léegi kon yow sa doom yi nekk Europe yëpp.
tubaab, mbuus mu ñuul la, mbuus mu ñuul la ñu sol yàpp tubaab ak xelum tubaab.
Non, dis pas ça, papa. Papa, déedéet, déedéet, arrête, papa.
Eh, arrêtez loolu. Yaa ngi nii ñëw Dakar di lekk say Jolof Chicken, arrêtez.
Sa doom yi fii la ñuy woote di wax ils sont à l'extérieur.
Du ma lekk Jolof Chicken.
Waaw, c'est la même chose, da nga évoluer.
La moo tax du ma lekk Jolof Chicken?
Cere nga jóge di lekk ginaar.
Kii nee na yooyu yëpp amul. Ma laaj la ne la ndax nit ku ñuul la, nga ne ma ku ñuul la.
Ma wax ne bàyyil man la interpeller, ma tontu ko.
Yeggaleel yow, Pros.
Ma tontu ko, dama ne gis nga dafa am yoo xam ne ci société même bu doon nax sax neex na.
Ah, yooyu amul. Waaw, bi ma dalee. Waaw, yooyu amul fa muy.
Nax la pour nga sëy, nax la pour nga rafetal, parce que am c'est parce que lii ngay def ñu ngi la koy sant, donte dañ lay nax sax am nañ yaakaar nga jur ci lu barke. Bu doon nax sax neex na.
Waaw
Dëgg la.
Ndax bu am solution bu neex lay doon.
Mais waaw, nax boo xam ne parce que àdduna ñaar fi nekk de.
Résultat yi day neex.
Sama maam daan na ma wax naan àdduna ñaar la, nangu ku la nax wala nangu ku la duma. Mais nax boobu donte ay nax la sax, parce que Sophie ca la ubbee sànq, mag ñee ko daan tiitalee seeni soxna pour ñu gën a farlu seen sëy.
waaw
Dëgg la.
Waaw, ba tey léegi nag xam nga lan mooy problème mu xale yu jigéen yu bees yi nga xam ne mooy ñu moderne nii, parce que ñoom ñoo am problème boobu. Mais yaay yi amuñu problème bi de. Sëy nañu loolu, gëm nañ ne man sama ñaq da wax nañ ko, ñaq du réer borom. Waa ñaqu yaay kañ lay ñàkk réer borom? Xanaa du bu doom tekkee, xanaa du bu doom màggee. Ñaq du réer borom, loolu d'accord nañ ci.
waaw
Ñaq réerul boromam. Waa ñaqu yaay kañ lay ñàkk réer yaay? Mooy bu doom tekkee di fajal yaay comme ni mu wax, yóbbu leen seen yaay màkk ba mu doyal, ma doog a dem.
waaw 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 waaw
Du fi deñ, du fi jóg. Ma wax ne gis nga ñoom xale yu bees yi moderne yi ñoo bëgg a ñoom woyefal sëy way comme ni mu leen arrangé.
waaw,
Mais ñoom dañuy defar ba mu baax.
Maanaam c'est un mariage, c'est un mariage, c'est un mariage,
ni mu leen neexee la. Waaw
Xamoon naa ne fa ngeen jëm.
c'est un
Mais comment tu peux dire ça
waaw waaw,
waay waay, bàyyil ma yeggal li may wax pour wala ne,
sëy ak fi mu toll suñu borom?
bëggatunoo sonn,
bàyyil ma yeggal li ma wax pour wala ne man amul lu may ragal.
Non.
Ah, boo yaa ngi defar ba mu baax moom.
Ma ne ñoom ñoo bëgg a jël sëy taal taaye ko à leur mesure.
oyofal ko,
Boo sëyee boxeur nooy def?
Yaa ngi may dégg?
oyofal ba mu oyof.
Woyofal ko ba mu woyof ba loole boo sëq.
Boo waa papa, booy sëy ak boxeur nag, booy sëy ak boxeur ak karatéka nag, di nga affaissé wu sa chaise.
C'est-à-dire que xam nga Sophia, Sophie.
Sëy bu neexee, bu jigéen bi góorgóorloo, yàlla na daj ci góor gu baax.
Ah,
Suñu maam yu baax yi ay góor yu baaxoon lañu, daj ci jigéen yu baax, ñoom ñaar ñu ñoom ñooñu jur ay doom yu baax. Soo nekkee jigéen bu baax, loo mën a sëy sëy sëy, boo dajee ci karatéka ba boxeur, say batterie jeex.
d'accord. Maa la wax lii.
Waaw,
Mën naa yeggal li may wax,
Góor yu baax la ñuy wër aussi.
Benoît mi ngi envoyé Sophie ay cœur.
mën naa yeggal li may wax.
Yàlla nañu yàlla may ay góor yu baax ngir ñu
Ayca
Bu ma mënee yeggal rek, Sophie, nga wax ma ma
mën a sëy sëy yu rafet.
ayca, yeggaleel.
yeggali.
Dama la doon wax rek, yaa ñu lancé pic, ma delloo la as.
Très bien. Pic boobu nag, pic boobu nag, pic boobu nag ay flèche ci topp.
Yaa ñu lancé pic, ma delloo la as.
Ah,
Dama wax ne ñoom ñoo bëgg a jël sëy moderne
Ma delloo la bombe.
oyofal à leur mesure.
taaye ko à leur mesure ñoom pour adapté wu ci.
Waaw, mu
N'importe quoi.
Mais ñun li ñuy waxtaanee, mag ñi ko doon dund démb ak barki démb amuñu ci problème.
yomb lool,
xam nañ lan la.
mu yomb lool, neex.
Et effectivement moo tax
Les règles du mariage ne changent pas.
Baax na. Waaw waaw waaw, vous avez parfaitement raison.
Ba ilaa budda du changer. Sophie mënu ko changer, mënoo ko changer.
Mais Sophia,
Vous voulez rendre,
Waaw, règle mariage
mën naa wax.
Nañu bàyyi Pros jeexal.
mënoo ko changer, Prosper, mënuma ko changer man.
non, bu Sophie paree rek ma continuer, parce que on peut pas parler tous à la fois.
non non non, c'est parce que vous voulez rendre le mariage facile.
Même pas.
Si vous voulez rendre le mariage facile.
Même pas. Góor bu baax sax dadul rendre mariage difficile, papa.
Si si si, waaw, et c'est ce que vous êtes en train de faire, hein.
Góor bu baax bu am yërmande. Papa, góor bu baax bu am yërmande ci boppam.
Waaw, de rendre le mariage facile.
Même pas.
Or c'est pas ça.
Ñaari nit bu ñuy sëy si jàmm, sëy bi neex faal. Góor bu baax dadul ut mariage sax bu difficile, dadul teg coono soxnaam.
Lan mooy góor bu baax?
Ba naan ko na muñ. Luy soxna su baax.
Très bien, exactement.
Boo ma ko waxee ma wax la luy góor bu baax.
Jor na soxna su waaw, c'est bien, nii la, continuer leen nii rek, nii leen bu góor ne benn ngeen ne fukk.
Waaw waaw waaw,
Doo sama jëkkër.
Voilà, parce que xam nga boo problème bi mooy yéen fas wi ngeen war, su ngeen ko wàccul, ñun bu ñu war duñ ko wàcc.
Doo sama jëkkër. Sama jëkkër bu fi toogoon bu waxee duma ko tontu.
Après nag bu pënd bi wuree, ñu xool ci kan lay metti.
Mais Prosper.
Ma ñëw Cheikh, ma ñëw Cheikh.
Wax ñu luy góor bu baax, luy jabar ju baax.
Xam nga su ma la waxee sëy ngay wax ma di ma wax boxeur ak karatéka ak kung fu kat, man waxuma ñooñu.
Waaw, mais parfois ci ñooñ la ñuy tombeel.
Loolu déjà, loolu xam nga lu tax loolu? Non, dama ne Sophie, il faut que ñu comprendre nit quoi. Loolu déjà yàlla daf la digalul sax nga toog fa.
Ba fay am soumission. Karaté ka kung fu kat nga dégguma.
Xanaa du Xanaa du muñ.
Non, muñ ak la ñuy muñ.
Yéen ne
Man muñ lawuma kenn ay dóor, muñ lawuma kenn bët bu toj, muñ lawuma kenn loxo bu damm, ma mu ñëwuma kenn paaka jamat paaka. Barki dem boo jaay gis nañ ko ci presse bi, soupçonné sa jabar rek ne da ko dafay jaaloo, nga jël ay jam paaka jama jama.
Ne ko teel.
Waxuma loolu, wax loolu leen ma lu ma wax.
Ah, yeneen ne
Bu quand on parle de mariage, dañ koy wax ci dans un couple normal.
Pour la.
Li nga xam ne bu amee ci couple, sëy ba tas, war naa mën a tas, waxuma waxtaanee ma foofu man. Mais dama ne yaa wax sànq wërsëg ndey, barke baay.
Barke baay.
Ma bëgg nga wax ma lu tax ñu jël wërsëg di ko toftal ci ndey. Loolu laa laajte man. Parce que yow boo nekkee xale di dégg ñu di ko wax, war nga wax poser question. Waaw, mais man Sophie, pourquoi ñu jël wërsëg di ko toftal ci ndey?
Parce que Yàlla dafa juste, dafa séparé.
Comment ça?
Ne dama Yàlla mooy def loolu.
Yàlla waxul loolu moom. Yàlla waxul wërsëg ndey, barke baay. Loolu ñun ñoo koy wax ñun.
Waaw, dama ne Yàlla dafa juste, moo tax.
Lu tax ñu di ko wax ñun?
Lu mu jox def ci doom, baay da ci am responsabilité am, yaay am ci responsabilité.
Waaw, la ne lu tax ñu jël wërsëg?
La.
Je repose ma question.
Waaw.
Lu tax ñu jël wërsëg di ko toftal ndey? Am na lu tax. Wërsëg, lu tax ñu koy toftal ndey? Te wërsëg jàpp nañ ne mën nañ koo tekkee. Nit ku dem ba toll ci tekki. loo yóotu mu jot.
Mais Prosper, c'est parce que toi tu penses que wërsëg moo ci ëpp importance. Mais wërsëg bu dul toog amul importance.
Lan si? Non, waxuma wax. Man man yegguma ci toog.
Barke bi moo ko ëpp importance. Léegi lu tax ñu jël barke bi toftal ko baay?
Yegguma Non, yegguma ci toog.
Waaw, léegi lu tax ñu jël barke bi toftal ko baay?
Yegguma ci toog, yegguma ci dem.
Waaw.
Je parle tout simplement parce que li ñuy waxtaanee, encore une fois, man dama bëgg rester ci thème bi.
Waaw.
On parle de la femme soumise ak fruits yi doomam mën a récolter. Dugguma ci cadre papa man.
Man boo ma tontoo lu tax barke ñu toftal ko baay rek, ma tontu la lu tax wërsëg ñu toftal ko yaay.
Waaw, moom laa la wax. Li tax du ma la ci tontu mooy dañu toll ci soumission de la maman la ñu wax, waxuñu du père, waxuñu du nangam. Soumission de la maman, wax nañ, jàpp nañ ne wala njort nañ ne Dégguma.
Échappatoire boobu ngay jaar. Échappatoire boobu ngay jaar.
Waaw, parce que su man ci thème bi laa yam.
Soumission jigéen.
Dañ ne soumission jigéen.
Papa ki day
Gis nañ ne wala njort nañ ne wala seetlu nañ ne doom da ci bénéficier wu des fruits que doom bi di récolté wu. Fa laa yam.
D'accord, Prosper.
Yaa ngi may dégg?
D'accord.
Loolu nag luy am la, lu nekk la, lu ñuy dund la, et c'est pas fortuit ñu jël wërsëg di ko toftal ndey. Am na lu tax.
D'accord, Prosper Dieye. Donc dañuy dem daal di jëli vidéo Ben Benoît, xool moom itamit lan la ci xalaat. Xam naa il sera forcément ci kaw Sophie Gueye, parce que depuis tout à l'heure mu ngi koy envoyé ay cœur. Donc kontaan nañu bu baax a baax.
Mi ngi may yónnee cœur.
Mona Lisa Diop, et on regarde moom avis am par rapport ak thème bi ñu tëral tey.
Plateau bi yëpp et puis di massawu encore waa Sénégal si mbënd mi fa nekk, yal na leen si Yàlla jële. Et puis di ñaan Yàlla daal ku mun nga def bañ si boole wax. J'apprécie bien li nga xam ne Bougane def na ko, joxe na li muy joxe, déggu leen fa mu ŋañññ kenn, daf ko def ngir Yàlla dem na ñëpp def noonu. Loolu moo jara ñaan. Remercier tamit Sophie Gueye bi nga xam ne tamit mi ngi si terrain bi ak bonne volonté yëpp, yal na leen ko Yàlla fay. Su ma ñëwee si thème bi, Sophia, Sénégal, on arrête, nañu arrêté yenn wax yi quoi, parce que dafa nekk wax yoo xam ne dañ ko tegul fenn. Am na yoo xam ne ça a été inventé pour xamalan pour l'homme di dominer. Soumission feeñ si doom. Di nga gis koo xam ne dafa soumission si jëkkëram, am ñeenti doom, kenn ki si baax, ñett ñëpp bon. Donc Sénégal am na yoo xam ne si on veut avancer, nañ ko fa jëlee teg fële. Xam nga lan moo am njëriñ ak lan moo am fayda pour xale bi njëriñam ëllëg feeñ, mooy mu am des parents responsables. Papam toppatoo yaayam nu mu ko war a toppatee, papam toppatoo ko moom nu mu ko war a toppatee. Mais tëdd fële di wax sama jabar bu ma soumettre sama doom dafay am lu baax après. Ban góor la ñu war a sax nangul soumission? Un homme digne, un kilifa. Si je parle de kilifa, mooy góor bi nga xam ne dafay nangu sonn si famille am. Góor boobu bu taxawee ñaanal doomam, doomam day am lu baax. Góor boobu bu taxawee ñaanal jabaram, jabaram day am lu baax. Mais toog fële diine boo sumee soumission day am ñaari kii si yow, parce que Yàlla mun na def sa jëkkër ñaanal la nga dem àjjana. Ma ne àjjana ku ko liggéeyul doo fa dugg. Ñëpp nag àdduna àjjana yow si sa wàllu bopp yaa koy liggéey, Yàlla fay la sa xol, baal la yërmandeem, dugal la àjjana. Mais Sénégal lu facile rek, ay liggéeyal pour sa jëkkër après ñaanal la nga dugg àjjana. Ak ban jëkkër? Jëkkër joo xam ne toppatoowul njaboot, toppatoowul dara, kooku naka la lay ñaanalee pour nga dugg àjjana?
Vivez le.
Aïcha.
Sophia wax na dëgg.
Ah.
Jëkkër su la yorul, toppatoowu la.
Yóbbu la ba ci ab àll fu mel ne États-Unis, di la dagg ay saaga ndey, di dóor, gestu gisoo fa càmmiñ, gisoo fa ndey, gisoo fa baay, loo liggéey mu lekk ko, sëf la ay doom, mënatoo dem fenn, léegi ngiroo nga ndax tuut tànk yi amalu la njariñu àdduna, di la torturer ba amatoo foo jëm. Wax na dëgg, jëkkër jooju moom man kooku d'accorduma ci, nanguwuma ko, ànduma ak jooju jëkkër.
Sëy boobu sax dafa war a tas.
Man santuma jënn jigéen, waxuma nga nekk ci réew mel yóbbu la ba États-Unis, yóbbu la ba ci ay dëkk yoo xam ne gestu gisoo ndey gisoo bàyyi, ñu tee la teg la ak njaam di la def lu nekk.
Même boo nekkee ci dëkk bi papa, même boo nekkee ci dëkk bi mënuñu laa maltraité, pourquoi nga wax boo nekkul ci dëkk bi?
Jëkkër jooju soo toogee ca sëy ba teguma la fa.
Arrête.
Soo ñàkkee pexe nag amoo foo jëm, su la neexee mën ngaa toog te muñ. Waaye man loolu ñoo ma kenn du ko muñ, man loolu man d'accord naa ci.
Benoît nee na li ngeen di wax nii c'est juste un moyen d'être à l'aise, nekk ay prince, nekk ci kër yi di gérer.
Waaye kii li mu leen di wax, yéen jigéen ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew te ngeen bëgg a sëy, jant bu ngeen toppee ay waawam wala lii mu leen digal ngeen di ko def, giñ naa ci barke borom Tuubaa ëllëg. D'accord, nee nañu qui va récolter, mais ëllëg qui va payer les pots cassés? Qui va payer les pots cassés? Thème bi doonoon ne qui va récolter, mais man dama ne qui va payer les pots cassés? Jëkkër joo xam ne ñemewu la sax, yaa ko mën, yaa ko ëpp doole, fu la neex nga gàddu sa tànk dem, fóotal ko nga ne jaru ko, am na am mbubb moo xam ne mën na koo sol, joxal mu lekk nga ne xiiful, day soog a ñëw, bàyyi ko ba ci kanam. Ndax doo ko tàggu nga ne jaru ko ndax fi ma jëm soriwul.
Soriwul.
Doo faste xànc ak morom ma def ko morom. Su ñàkkee dépense, jant boo wutee ba am dépense ci miir bi nga koy rëdd bind ko muy ñàngami fan. Jant bu demee ba marché neex, looy séq ak moom ba la koy lijjanti, bor bi da koy fay ba pare. Borom dépense loo togg nga lekk ci, say doom lekk ci, ñëpp lekk ci, muy sa borom kër. Naam xam naa dëgg la de, moo la ko ameel, war na la koo jox, waaye nag defe naa ne loo dundee yaag sa borom kër, kooku nga jéggal ko ko wàññiwul dara. Dama ne su borom kër gërëmee, yàlla gërëm.
Yàllaa ko wax, du waxi père, du waxi Prospère.
Su jàmbur gërëmee, àdduna gërëm, borom kër gërëmul, yàlla du gërëm.
Te jëkkër balaa moo gërëm
Gërëm jëkkër rek kay gërëm nga mën a jàll.
lan lay lan jëkkër naka lay gërëmee borom, naka lay gërëmee soxna, ci lan lay sukkandiku pour gërëm?
Jëkkër ngay mën a tarbiyu am li nga bëgg. Munoo yeb sa jëkkër nangu.
Jabar du nangu.
Sofia Diatta, Sofia Diatta di nga nangu soumission totale sa diggante ak sa borom kër.
Nangu rek la ñuy wax, nangu dans sa globalité.
Demba su ne dama ne nga ne ko waaw, fu mu jëmee ab xar kanamam nga jëme fa sa xar kanam. Bala ngay dem tàggu ko. Su nangoo nga dem, su nanguwut wala su la ko waxee façon boo xam ne sax di nga xam ne kii daa ñàkk a bañ, kii ma de dala ko mënta ñàkk a waxee nii rek, mais nga dem fa gënalu ko, yow yaa koy comprendre nga toog.
Nga toog.
Soo toogee ci kër gi nag soo ko doon toj, ginnaaw yaa ngi ci wetam, génnoo demoo fenn, lu la neex defal ci biir kër gi.
Donc papa, à vous entendre parler yow ak Prosper liggéeyu ndey añub donc comportement papa ji, est-ce que am na benn influence wala est-ce que am na benn finalité ci xale bi?
Waaw, lu neex sa borom kër rek. Waaw.